Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bismillahi wa ala millati rasul wa man xajil xaddim. Tàggkatu Bamba bi nee na bisu tey bii la juróom ñuy jongante, tàmbali seenum campagne jëm ci jongante. Ñoom ñuy jongante, ñun nag ñuy rawante ci jërëjëfe Serigne Touba. Kenn du ko fàtte rekk Mbàkke bu nu mës a fàtte mukk. Mbàkke Mbàkke yépp yaa tax ba nu mokk ba mel ne aw dër, yaa leen wulli ba ñu nooy, wulli mboolem xeeti ñépp ba mujj nooy. Yaa ni laanat liyal xulubu wala abdaano lil xaadatil bii daanu wa soodaanu. Sant naa la na ma la sante woon daaw ba fekke ren, nangul ma ko na romb daaw ci biir at mi. Li ma la sant xeeb naa ko, ndax xol bi dafa fees te it xam naa ko. Waaye bu la neexee xel mi di xelli, ngay continuer sant, yow it ngay dolli. Na ndab yi fees bay walangaan di tuuru, na ñëpp yi màndi yi leer, na ñëpp yi jóoru. Man yaa ma tee torox, ndaxte dama yées ci nit ñi, doon sab kal bu juddoo Cees, doon na leer ya fa nekkoon ci sa ndigal, ña fa nekkoon dañ daan jëfe mooy sa ndigal. Nga may wommat ba def ma nii, ma ni léng ne ma ratt poñe, bëggoo may jeng. Moo tax ma lay santee nu ne ci saa su ne, damay tëddi wëlbatiku bu ndee nu ne aw may nelaw, te loolu kat yaa ko waral. Waaye man loo waral rek damay gënal. Yem naa fii ci dibéer gi ndax kontaan naa. 10 heures moins 20 moo jot, kontaan naa. Wasalaamu rek nga mosaan di signé, waaye man di la sant rek moom lay signé. Jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Hawazani llahu min asheytaan wa hada li manafihal awtaan. Tàggkatu Bamba bi nee na jërëjëfe borom Touba jii di ab kuréel ji may mujjee xewal ci jamono laa di biral. Romb nañ fi julli ak woor ak asaka, ñëw ci di ko sant dafa ëpp baraka. Li mu làmboo ci ay ngëneel mën a si koo xayma ci lim yu rafetal ay jikko. Sunu borom moo ko digal ay malaakaam ñuy def ay kuréel di sant Ahmadul Xaddim. Jinne yi jébbalu itam noonu lañ koy defee. Ñoom it na soldaaru yàlla yi di defee, lu dal malaaka dal jinne, du bàyyi nit. Làmminam ak boppam te it du bàyyi bët. Cër bu nit am dafa war a sant, ndax lu ñu jéggalul te xam ne dañoo të. Tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, gémmiñ, cër yépp a ko war a sant ci yéen ak làmmiñ. Kuréelu cant gi ñépp lañu ciy woo, Mbàkkeeg bu soobee jiitu ci ñuy woo. Ak mboolem sant yi am ci Sénégal, mooy kuréel gu gën a dëggu ci sunu gaal. 3 millions ci ay adhérents bu nu ko amee, fexe ba réew mi naat ba kenn dootul na mais banque Mouridiya dafay daal di taxaw. Bu nu ko defee xaalis bi day mel ne taw. Ngal la murid yi ak kuy doomi Sénégal, na ñëpp ñëw ñu duggandoo ci gi gaal. Jërëjëfatee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Généralu Bamba daf ni jërëjëf, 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 jaajëfati ku tedd ki moom mi ñu baaxee ci yërmandeem barke. Bu ñu seetantalee ci biir ay waxam, di jàng xasaa idi, di xam ay mbindam, moo xam ci yàlla, moo xam ci yonent bi, moo xam ci téere bi alxuraan. Ñu seetantal waxtu yu guddi yi ak yu bëccëg yi, muy 12 heures 12 di 24 heures yi baadal fajiri, mu di ginnaaw fajar ba bët set ba ñuy yegg ci yoor yoor. Ci biirug seetantal ak ilhaam yi ci la ñuy xamalee li ci biir mbir yi. Li ëpp ci ay mbindam bu dee ci guddi ak ci suba yi ak ci ngoon yi. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Borom Touba.
Jërëjëf, jërëjëf Maas, bismillah. Maas mi nag ku spécial la moom. Yàlla dafa dogal suñu borom daa muur ay bëtam waaye muurul ab xolam. Taalif yi da koy mokkal mokkal gu kéemaane. Dëkk Njaañ bi yàlla dogalee émission bu mbokk taalibe yi def muy kaay tawaalif bi ñu ko njëkkee def, bi ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gisee, daf ko yónnee ay hadiya, wax mbokk taalibe yi nañ ko taxaw bu baax a baax a baax. Yaakaar naa loolu ñëpp jot nañ ci. Moom mu jóge ba Njaañ ànd ak waa diwaanu Louga ñëw ngir màggal gi. Kon bismillah Maas.
Jërëjëfe, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Nga ca ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Yow mi xam ne Bamba kenn la, bind nga ci moom téere yu am fulla. Yaa féete kaw mboolem ñu koy tagg, te bu doon course raw nga rawee su la. Ab lim bu doon limu limam dina ruus ci limu la Xaadim tagg Rasulullah. Bamba def na xol yi nar a texe, jëmale leen ci yow général bi ñu sopp la. Kon yàgg fi te yàgg ami ndam, aji bëgge Bamba ji soofu la. Abdullahi rek moo la xamal surub Bamba fépp su teefu la. Des na la roy, des na la gëm Balla. Aysa bu rek maaram nga xam na la. Kaasi mbooti Bamba yaa ne ko cas, ne ko furuxi guux kawee fu la. Liggéeyal Ahmadu ku ko ci deful, yamal xiyaam Yàlla fayee fu la. Tas nga teeni Bamba di séddale ndoxum leeri Bamba mandal na la. Wuy du Bamba yaa naan ko dikkal, ma def la saadi ban ak nabi la. May la fullaak fayda ak dignité, may la ngërëm ba noppi yegga la. Ahmadu woote na, wuy si leen ko. Bamba féppam jiide moo di waxam. Jërëjëfe Xaadim moo di ñamam, ci ngay xéewlu Bamba mosol na la. Jërëjëfe Maam Bamba moo di ndoxam, ci ngay naan Bamba mandal na la. Jërëjëfe Sëriñ Tuubaa moo di waxam, ci ngay waaree Bamba teral na la. Ab yaatu xasaa it yaay garabam, ci ngay fajoo Bamba wéral na la. Alhamdulillahi danaa sant Allahu rabbana, te julli ci sayiduna, di way ci Bamba Ahmadu. Ahmadu Bamba moonu moom, nanu nangu mooy sunu boroom, moo tax ñu raw sunuy moroom. Nanu ngoy ci Bamba Ahmadu, moo doon Ahmadul Amin, bégal na rabbul alamin. Waa jundullaahil aalibiin xam nañu Bamba Ahmadu. Daa way ci laahu mii boroom diiwaan ak xaras, te moom kursi yu boole jaam ñi, moom moo samp Bamba Ahmadu. Bamba jëfal boroom xaras ba ñépp gis ko muy lu fës. Bur laahu boole ruyu nos jébbal ko Bamba Ahmadu. Moo yor nosub mbindéefi tey, Allahu buur bi moo ko fay. Nañu nangu te doon ña way ci kii di Bamba Ahmadu. Ba Yàlla wootee ca ëzël, ñool Màkka moo njëkk a biral. Cheikh Bamba daal di koy digal naa yem ci Bamba Ahmadu. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Re jërëjëfa teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Zahiran wa batinan.
Beneen taalif nee na nga waxaat beneen.
Xul maa yaxamba bi ukum rabbi mu du soon lawlaa duha ukum moo nekk nii. Li waral ñu jóg di wej weji wax ak a way ngir kii ñu wax a waral sunu ñàkk a yuuxu naan wooy. Woo naa waa diwaanu Zulkul Jawaahiri, ñu àndandoo di ko tagg ci baatin ak ci zahiri. La ma gënal moo di ñëpp dooni solidarité ci liggéeyal ku tedd ki mii borom sécurité. Lépp lu ma la wax ci moom bàyyi naa leneen, te lu waay xamit ci moom jox na ko keneen. Dafay kook, dafay kook, du pour kenn, pour ñëpp la. Day jox kii lii, jox kee lee, pour ñëpp la. Aynu raxmati, bëtub yërmandeem la yore di ko wëndeel nda bëtub ngëmbeel, ndax yërmandeem a bari. Est-ce que jar na di wax ci lii mu ñu defal ñun ñii ñëpp, ndax mooy ki nu fal. Tikkant benn lay firi, waaye ci kaw waaw dafay doonaan a ba u. Kon nee ma waaw. Ku am mbaxana di koy solo tax, waaye du rek di koy solo di koy denc tax. Man Ahmadou mu mujjaat mii nii laa fi ñëwee di wax ak yéen ak di bind ngir ñëpp sowe. Man Ahmadou mu mujjaat mii nii laa fi ñëwee di wax ak yéen ak di bind ngir ñëpp sowe. Jaamu kararan wa jaamu hasadan wa fi amaanillah.
Bismillah inna waliyallah. Généralu Bamba nee na: Au nom de Dieu, le clément, le miséricordieux. Louange à Dieu qui a appris à l'homme ce qu'il ne savait pas. Que paix et salut soient sur son envoyé, le plus pur, à sa famille et à ses compagnons, aussi longtemps que la plume sera tracée sur la feuille. Arafu kaaf bu abajada 20 la, te daa mën a yóbbu jullit bi ba dugal ko aljana, soo ko mën a visiter loo ko fépp fépp ci biir këram.
Gis nañ ni kon keef la ak ñuul. Sëriñ Tuuba daa baax ci soppe te gaaw ci noonu. Boo waxee kun faw nga ne fayakun, te Sëriñ Tuuba mooy borom kun. Karamatu xatiyat yi waxam la, kenn du ko weddi. Xanaa ab woyu ba ab bandi duñu am ngërëmam ngir weddi. Kël kël mbir mu jàpp xol ba borom mujj ñu di ko xool ak ruy mais ñu di ko layal. Bamba gaaw ci yërmandeem kal li jël bàyyikul bu dee ndox day mel ni kam. Wax ci sëriñ bi moo jara sonn ku tedd ki Ahmadul Xadim. Kifaayatan bu dee waxam day daal doy sëkk ci ko ko xam ba ki ko gëm. Nañ taataan ci yërmandeem. Mboolem xuruf yëpp a taxaw ci kanamam mel ni ñanaaw bu aljana ñu di fa naaw, ñu xam ni kon kii moo mat a xam. Wasalaamu ala man ittaba'a huda. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ngàcce ngaalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ngàcce ngaalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Tàggkatu Bamba bi nee na at mu Yàlla sàq sant na la yow Bamba, weer wu Yàlla sàq gërëm na la ndax ban ba. Lastu ashuku ja nga waxoon ca jawatu abadan fii kaw ni murit yaa koy wattu. Yasir li siidil baraaya nga waxoon boole woon ca wàlliw ya ba nga jotee kun fayakun. Xàllal nga wàlliw yi yoon wu jub yu ñu aw yu jëm ci seen boroom ba boo waxee ñu ne waaw. Alhamdulillahi ñun de ndoq bañ la amee booba lañu am tawféex ak nu mu mënti demee. Doomi Kayoor ak Bawol ak doomi Saalum ñépp la jébbal seeni mbir ku ne ni maalum. Attaaya joo mësaana xelli def nga ciy texe, mu tàng baa mu sedd ci yam ku ci naan texe. La Yàlla defaroon sa xarit doomi Abdullahi, loolee nga doon ci moom waat naa ko billaahi. Lum la mësaan liggéeyloo moom yonent bi fay na la lu dul jeex lu fees àdduna bi bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Waa leen kumba, jërëjëf, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi adadi anfasi maluxaat. Jërë ngeen jëf, ñi ngi ziyaarat mbokki taaliba yépp. Xam naa lu neex du doy, dañ koy dog rek ndax mission bi ñuy xaar ci kanam ku baax ñi ngi ko war a fekki Firdawsi. Màggal gi nag bu ngeen gisee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ko yaatal ci fépp, mooy lu baax moom pour ñépp la. Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba yërmande jaam ñi képp moo ko indi woon fii ci jamono. Waaw, moo waral ku tedd ki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni te jaamu Yàlla fépp lañ ko war a defee, comme ni ko Baye jëwriñ di waxee. Waaw, moo waral màggal gi Cheikh Ahmadou Kara di ko wootee fii. Léegi rek dañoo toog benn mbokk taali boo xam dafa ñëw dégg rajo yi dugg si. Kii di ma wax ni ab jàngalekatu alxuraan la, waaye bi mu déggee rajo yi dafa ñëw laaj lu xew, ñu wax ko bis bi ak ni mu demee. Daanaka mu am fi mbégte mu kawe ba seede ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni seede yuy doy waar. Moo tax Cheikh Ahmadou Kara lu mu def rek noonu la. Waaw, Yàlla fépp lañ ko war a jaamoo. Lii Cheikh Ahmadou Kara def jamono ngi ñëw ñëpp dinañ ko ci fekk si. Moom nag daa baaxoo noonu, mooy lu mu tàmbali ci Serigne Touba ñëpp ay wax xaaloo, waaye bu ñu demee ba ci kanam ñëpp a ko ciy fekk si, ndax moom la ko teddi woon naka la ak naka la. Mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni lii muy liggéeyal Serigne Touba dinañ dem ba ci kanam ñëpp dinañ ko ci fekk si. Lu wér la, 20 at yi weesu li ñuy doxal ci yoonu murit lépp Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko fi indi, te ba mu koy tàmbali ñëpp dañ ni woon lii lu mu doon. Jërëjëfe Serigne Touba jii ñuy wax, suñu borom yonente bi salaa salaam moo ni man lam yaskuru naasa laa yaskurullah, ku santul doomu aadama man Yàlla sax sant du ma ko nangu, ndax xéewal yi nga xam ni maa ngi koy jox doomu aadama yi ci doomu aadama yi laa koy wàcce. Ñun tawfeex gu ñu am ñun waa Sénégal mooy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi wax amara ni rabbi bi annu sariha bi anni ni malazunu mafzax fa man araadal xayra Fii kiltali daarayni falyaluz bihi. Dieu m'a donné l'ordre de proclamer que je suis un asile et un dernier recours. Et quiconque veut le bonheur ici-bas et dans l'au-delà doit se réfugier près de moi. Serigne Touba dafa ni suñu borom xamal na ma ne yaay làquwaay bi, yaay muccuwaay bi, lu waay di sàkku rek na ñëw ci yow la gën a gaawee. Jamono bi ñu toll nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa misaaloon ni mooy aaxiru zaman, wax ne ak mbon dina fees dell jamono, nit ñi danañ gaaw dee gi dana bari lool, danañu jël ak mbaax gat gas ba mu xóot ñu suul, jël ay fen tabax ba mu kawe ba ku yeewu mu ngay gis. Yonent bi digle ni buñ ca àggee daw leen wuti làquwaay. Serigne Touba ni man maay làquwaay bi. Làquwaay te doy na sëkk wéeruwaay ci saytu jërëjëf.
Ak ci moytu.
Aha, Bamba doy na sëkk làquwaay te doy na sëkk wéeruwaay
ci saytu jërëjëf.
Ak ci moytu.
Ndax Bamba doy na sëkk.
Jërëjëf. Waaw, Cheikh Modou Kara indil ñu ko ci baati olof yu yomb, waaye nag olof moom noonu la baaxoo, lu booy ci ay noppam wala mu yomb ci ab gisam rek du ko def muy dara, waaye fa daray dara lii ñu nekk rek moo fay dara. Barkab Cheikh Modou Kara. Kon ñu ngi jégalu mbokk taalibe yëpp, di ziar sunu mbokk taalibe yi waa Sénégal 7, ñoom ñoo ñëwoon di couvrir événement bi. Ñu ngi leen di remercier, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex ñoom tamit, taxawaay bi rafet na lool. Ñi ngi ziar mbokk taalibe yëpp nag, wax dëgg yàlla, maanaam kaddu jëwriñ Muniru moom, maanaam ku mu ko batale faaw nga am coona. Moo tax sànq mbokk taalibe bi ñu may interview sax damaa jaxase rek, ndax waaw noonu la demee. Waaye nag ñi ngi santaat Cheikh Ahmadou Kara, di bëgge mbokk taalibe yëpp waa zone 7, di rafetlu seenu taxawaay, wax dëgg yàlla. Waaw, moom bi ñuy ñëw fii mbokk taalibe yi dama leen zone 7 lañ jëm, ñun ñoo fa la ñuy dal. Amoon nañ sax ak jaaxle, mën leen bàyyi sa waay foofu fa laaw barkeb Cheikh Ahmadou Kara. Waaye liñ ci doon njort yépp suñu borom defal nañu ko. Kon ñi ngi leen di ñaanal suñu borom kattanal leen ba yéene ji nga xam ni am ngeen ko ci liggéeyub Cheikh Ahmadou Kara, suñu borom may leen ngeen defe ko ni nga ko bëggee. Kon ñu waajal soxna yi gaaw ci xéwal yi rek, bu ñu xéwaloo ba noppi rek incha allah bu ñu julee tisbaar rek mën a maanaam jubali firdawsi incha allah, fekki sëriñ bi ci woote bi nga xam ni maanaam woote na ko. Kon bismillah, ñu jox jëriñ ah bismillah. Waaw, ku tedd ki ñoo ngeeti nii ak sunu bopp ak sunu lépp ak sunu ñëpp, barke borom Tuubaa.